Mbokk yi ñu teewlu ci Jàllale TV, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xamante ni moom mooy Jàllale. Jàllale di ab chaîne d'information boo xamante ne nag daf leen di jukkil ay xibaar yu leer te wóor. Li fi yaas di nag ay kàddu yoo xamante ni Amadou Ba daal dina koy génn, nee na nag Ousmane Sonko saa bu defee nag ab sortie dafay yëngal bu baax a baax régime ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall. Ñoom ñëpp nag dañuy lox. Ñu gis ne nag ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef di Ousmane Sonko dafa daal di génn dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Alioune Sall di maire bu Guédiawaye, dal ci directeur général bu ONAS di ki nga xamante ne nag moom mooy Lat Diop, waaye tamit dal na ci kaw ki nga xamante ne nag moom mooy directeur général bu ADM di Cheikh Issa Sall. Ñoom ñëpp jamono ji nag ku ci nekk yaa ngi jug di tontu ki nga xamante ne nag moom mooy leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Amadou Ba yemu ca, nee na nag ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko dafa tiital bu baax a baax régime ñi nga xamante ne ñoom ñooy président Macky Sall, waaye nag nee na ñoom ñëpp lenn dong moo leen tiital lu dul ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Saa bu génne nag daf leen di laal bu baax a baax. Amadou Ba nee na nag nguuru ko Macky Sall, ñëpp ñi nga xamante ne dañu fa nekk, moo xam ministre, directeur général, PCA, ñoom ñëpp dañu ragal ki nga xamante ne nag moom mooy président Ousmane Sonko. Waaye nag nee na Alioune Sall dafa mel ni nag ab bëy boo xamante ne dañu ko rendi, Cheikh Issa Sall nag mel ni ab xar boo xamante ne dafa nekk ca abattoir, waaye tamit Lat Diop di directeur général bu ONAS, ñoom ñëpp nag dañu manqué li nga xamante ne moom mooy courage. Loole tax nag ba jamono ji xamuñu lenn lu ñuy def ndax ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, te nag xam nañ ni atum 2024 Ousmane Sonko dina jël réew mi, te ñoom ñëpp ku ci nekk nag dina la laaj ay compte, ndaxte nag béréb ba mu doon liggéey di impôt domaine foofee nag mën na tax ñu xam bépp njuuj njaaj boo xamante ne defoon nañ ko, milliards yi nga xamante ne daan nañ koy détourné. Loolee lépp Ousmane Sonko fas yéene na nag daal di andi yoon teg ko ci moom mi mbir. Ak kaso nag nekk na loo xamante ne nag Macky Sall ak jege ñaaleem dañu ko ragal lool. Loolee tax ñuy xalaat bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, di bañ nag mu jël réew mi, ndaxte bu ko jëlee nag nekkul loo xamante ne dafay arrangé képp ku nekk fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu APR. Jàpp na ne nag APR, Amadou Ba jàpp na ne APR opposant numéro 1 du kenn ku dul ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, ba tax na nag dañ koy sóoraale bu baax a baax. Ousmane Sonko saa bu génne nag dafay yëngal bu baax a baax régime ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu fi rusandi woon ci xibaar. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen wax nag ngeen abonné ci suñuy page te bu leen fàtte benn yoon bës cloche de notification bi ngir nag jot bépp vidéo bu jàllale dugal.